Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziyaare, tey jii mooy bisu sant Serigne Saliou. Ku nekk xam na bisu sant Serigne Saliou. Gis ngeen ñii di baax ci ginnaaw, ñi ngi waajal sant Serigne Saliou. Après dañuy dem ci waañ bi wane li nga xamante ni si ñoom ñi nekk ci waañ bi.
Ba la ñuy fanaante la ñuy fanaan gaayu baax yëpp ba la ñuy fanaante Tuuba la ñuy fanaan.
Waaw, comme niñ leen ko waxee woon sànq, ñu ngi taxaw ak benn jëwriñ boo xam ne ci jëwriñ yi la bokk. Comme ñu koy laaj ba xam moom ci ban poste la bokk. Sànq ba léegi ñu ngi koy gis mu ngi dugg ak a génn. Ñu bëgg kaa laaj ba xam moom ban poste la yor ci liggéey bi. Jëwriñ.
Maa ngi leen di ziyaara bu baax, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte ak kontaante ci personnel bi nga xam ne mooy personnel Fadou TV, di ñaan sunu borom defal leen tawfeex ak taysiir. Waaw, ñun nag ñi ngi bokk ci poste bi nga xam ne mooy poste polyvalent. Polyvalent nag, bu ñu ko déggee, mais poste boo xamante ni dafa boole yëpp, di nekk ci suba bi nga xamante ni mooy suba daa cantu daara Fadou Daara ni. Ñi ngi ànd ak yéen ci suba ba léegi. Gis ngeen ñi ngi ci li nga xamante ginnaaw ban xëyee suba wàccee ay kaamil def ko addiyee ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi. Jàng nañ fi tamit ay xasida yoo xamante ñu ngi ko def addiyee ki nga xam mooy Serigne Saliou Mbacké, di ñaan suñu borom doole alal taas ci barkeem. Loolu mooy li nga xamante ni jot na fee jàllagun ci suba. Bu dee ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllu liggéey bi, wàllu cuisine tamit, gis ngeen ko, soxna yi ak góor yàlla yi ñu ngi ci waañ yi, nekk ci li nga xam ne mooy xéewal gi nga xamante ni moo jublu ci wàllu bëccëg gi ak ci ngoon gi ci côté tàkkusaan yi. Ndax xam ngeen ne ku ne sant wax bernde, ku ne sant wax li nga xamante ni mooy ay xidma yu am solo. Loolu daal mooy li nga xamante ni moo fi dawagun suba. Ginnaaw bi nga xamante ni waa commission organisateur dawal nañ li nga xam mooy bâche bi, incha Allah gis ngeen ko, taxaw na ni nga xam ne noonu la war a taxawee. Leneen la cay des mooy ñu waa décorer ko, te incha Allah ci kanam tuuti da ngeen ci gis ay mbir yu mucc ayib, incha Allah. Loolu daal mooy li nga xam moo dawagun ci suba ak bâche bi.
Waaw, comme ni ko jëwriñ waxee rek, noonu la.
Ba yow sa conclusion mooy kon mbokk yi, gis ngeen ko ni ko jëwriñ Alxaaji waxee, mu nekk lu am solo. Il faut nga bref tuuti.
Waaw, comme mbokk yi, gis ngeen ni ko jëwriñ Alxaaji waxee, noonu rek la. Bi ñu jugee ci jëwriñ Alxaaji Jang, ñu ngi taxaw ak benn jëwriñ muy Sëriñ Maxtaar. Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu.
Waa kay soxna mi, ñi ngi lay fay.
Nan nga dundee ak liggéey bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre site bu mag bi di Faayu TV, waaye di jiite ci nuyoo bi Cheikh Mountakha Mbacké Bassir, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam waaye yàggal ko fi lool. Di nuyu suñu dëkkandoo Serigne Cheikh Aliou Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool, waaye di ñaanal suñu soppe ba Cheikh naa Cheikh Saliou Mbacké, suñu borom yokk ay leeram waaye taas ci barkeem. Gannaaw nuyoo bi nag ak ziar bi, kenn ku ne xam na ne li nga xam ne moom lañ doon waaj di sant Serigne Saliou gi nga xam ne depuis ñu ngi koy waaj ba ñu ubbee liggéey bi ba léegi, di ko waaj ci ay weer, di ko waaj ci ay fan bam di tey. Kenn ku ne xam ne ba ñu xëyee lépp lu xeetoog luy sontal liggéey bi ñoo ngi ci. Bu ñu xoolee suñu ginnaaw nii, organisateurs yi ñoo ngi ci baas bi, ñeneen ñi nga xam ne tamit ñoo yooyoo li nga xam ne ñoo jëm ci cuisine bi di berne yi tamit ñi ngi ci, ñeneen ñi nga xam tamit ñooy yelloo lu jëm ci luy taaral bis bi tamit ñoo ngi ci. Kon loolu mooy li nga xam ne point yi ëpp solo tañ tàmbaleeguñ ko jëmale ko ci bis bi, mooy point yooyu. Bu fekkee amaan na yeneen point yoo xam ne des na te waxaguñ ko, muy yi nga xam ne ñoo des jëmale ko ci guddi gi, muy wàllum jàngkat yi ak waxtaankat yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ invité ci bis bi, waaye ñi ñu tudd leen ko, ñi tamit ñu darajaale leen ko. Loolu mooy premier point yi nga xam ne tudd nañ ko. Xëy na incha Allah rabbi benn bu ne danañ ci dugg yaatal ko comme ni nga xam ne noonu lañ ko bëggee yaatal.
Lan mooy sababu cant bi ba tax daayira Fadou Darayni à chaque fois muy woote cant?
Waaw, sant moom suñu boroom moo ko njëkk a wax ci alxuraan, moo ne sant leen ma ma dolli leen, ñaan leen ma may leen. Baatu cant googu nag kenn ku ne xam ne ci 18 safar lañ jóge. 18 safar na bu ñu ko waxee, Serigne Touba moo ne woon bis bi bu dikkatee na ngeen ma ci santale suñu boroom. Waaye Serigne Saliou Mbacké ku ko xam ku ne xam ko ci sant, moom daana woote ay cant ci béréb yu bari. Ñi nga xam ne tamit Ñoo koy doxal ci liggéey bi, bari waana lu ñuy woote ay cant. Ci comme noonu ñu ko ubbee ci ni ko suñu borom waxee, muy sant leen ma ma dool leen, waaye ñaan leen ma may leen. Serigne Touba ñëw feddali ko daan ne sant leen ma ba sama borom ci bisub 18 safar bi nga xam ne moom la suñu borom dogal ñu génn ko bu yàggut. Ci loolu lañ sukkandiku tamit, waaye ñu koy sant. Ginnaaw suñu borom dafa wax ci alxuraan sant leen ma ma sant leen ma, waaye ñaan leen ma ma may leen, ñu tënku ci baatu cant googu. Xëy na bu ñu santee, waaye ki ni sant mooy Serigne Saliou Mbacké, moom lañu sant. Ndax li ñuy def nii ci moom lañ ko royee, comme ni Serigne Touba Mbacké waxoon jox leen ma li ma waxoon ci ndaw ñi, moom rek la feddliwaat, jox leen ma ndaw ñi ma def li Serigne Touba Mbacké defoon ci mag ñi, naam yëlloo woon ko ñu barkeeloo ko. Loolu moo tax lim def ci ñun moom lañ yëg ba di ko sant, moo baaral baatu sant boobu.
Waaw, jërëjëf jëwriñ Matar, ñu lay sant di la gërëm, kàddu yi am na solo. Waaw mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi fii nii ci Ahlu Café bi, dañuy dugg xool ba xam jëwriñ ñi ñuy tàngal café gi ak ban jëwriñ moo koy gérer, xool café gi ba xam dana neex wala du neex. Aca topp leen ma. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def? Waaw. Kan mooy jëwriñ café bi?
Jëwriñ ji Mama Fall, mais dafa génn léegi, maa ko fi nekkal.
Ah, yaa fi nekkal. Xaajal leen. Jëwriñ, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Si jàmm baax.
Nan ngeen dundee ak cant gi?
Waaw, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant Serigne Touba bu baax a baax. Waaye dañuy sant tamit sunu ñaari waajur. Waa di sant Serigne Saliou Mbacké moom mi nga xam si ni moom mooy sunu jëwriñ fépp ci Serigne Touba. Waa di ko sant, di ko ñaanal Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Waa di wax ni sant Serigne Saliou moom si lañ nekk, ñun ñu féete fii ci yi nga xam te ne moom mooy Ahlu Café, nekk ci wàllu waañ bi. Waaw, di ci góorgóorlu baax na, ndax Serigne Saliou lu ñu ko defal doyuñu. Waaw, di ñaan Yàlla yokkal ñu suñuy xéewal ba nga xam te ne bu déwénee ñu mën koo def ay bis bu gën a rëy bii nii. Waaw, nga xam te ne bu déwénee ñu def loo xamante si ni moo gën a rëy li ñu def daal.
Na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Naka ngeen dundee cant?
Ñu dundee cant gi. Ah, di sant rek tout tànk yi nga xam ne moom ñaan Yàlla ñu commencé daal, Yàlla ñu dimbali ko eggale seeni doom di ko def, dund ba seeni doom di ko def ca kaw ca kanam rek daal, ndax gone yi daal moom positif nañ, jàmbaar lañ. Man nag bokkaguma ci daayira bi, samay tout tànk ñoo ci bokk, waaye moom neex nañ ma lool, ndax ni ñuy doxee daal moom moo tax ma leen gën leen maa bëgg sëñ Saal, damay ñëw futteeku barkeelu ni ñëpp. Loolu laa ci amoon lu may wax daal, te ngeen gën a góorgóorlu rek nag, ca kaw ca kanam rek, soobee Yàlla.
Looy digal gone?
Gone li ma leen digal, ñu gën a góorgóorlu rek, te xam ne lii ñu aw moom seeni ndey sax bëgg nañ ko te mënuñu ko, ndax xam naa li ñu aw moom tànk rafet yu baax la, ndax mënoo ñu def beneen yoon lu neex seeni ndey, lu neex seeni baay, te duñ ci mën dara. Ñii ñu def nag moom positif la dëgg dëgg moom, damay ñaan Yàlla nag mu gën a yokku rek, dund ba seeni doom di ko defaat fii, kàttanu Yàlla suñu borom. Ñi amagul jëkkër, Yàlla suñu borom may leen jëkkër, yi ñu amagul soxna, Yàlla may leen soxna, di leen déggal, di aw ci yoonu diin wi, yoonu murit wi, te xam ne moom dong moo fi ne, liggéey sëñ Tuubaa daal moo fi nekk, ku ko def perte nga, ku ko fi neen daal defoo ko, boo demee bu eggee da nga xam looy wax. Wasalaam.
Ah, jërëjëf. Kan mooy
Ñun kafe gi Mama ak kii mu tudd sax Balla ak Mbay Diouf, ñoom ñoo fi nekk.
Kafe gi baax na neex.
Ah waaw, dina neex moom.
Waaw, gis ngeen fii ci Ahlu Café bi lañ ñëwoon di xool jëwriñu café bi te xar ndaka lañ taxawee café bi. Laaj nañ leen nag café gi, waaye bu ngoonee danañ fi ñëwaat xool si leen ba xam café gi dana neex wala du neex. Après ngoon danañ fi dellusi.